Suñu combat bi ñuy combat ñun patriotes yi dafa dépassé Sénégal. Est-ce que xam ngeen ñun woowuñu mbooloo? Ñun ñi ànd ak Seydina Ousmane Sonko woowuñu mbooloo, mbooloo moo ñu woo. Ñun bëgguñu mbooloo, mbooloo moo ñu bëgg. Waaye Macky Sall mbooloo bëgg, mbooloo ko bañ. Moom mooy woo mbooloo di fay nit ñi xaalis pour ñu topp ko. Ñun fayuñu kenn, joxuñu kenn dërëm. Ñun dëgg la ñu indi, ñu topp ñu. Ku waaw, lu ñu am jox ko Sonko ngir Sénégal gu baax. Ñu dee ci ndóol, ñu jóge ci ndóol ak faqir ak ñàkk, ñëw ci dëgg ak pexe ak am. Ñun woowuñu mbooloo, ñun suñ combat dafa dépassé Sénégal. Billahi wallahi taala, li ñuy xeex bu dul dëgg, ku xeex leneen loo mën xeex, xeex ay fen la laa wax, maa ko wax. Ñun dëgg la ñuy xeex, xeexuñu ay fen ak naaféq. Fekkoon dañuy xeex naaféq ak njubla nga lekk alalu jaam ak sàcc, kon ba tey xool dépassé ko nañ fi, ñoo gën a sonn ñëpp. Mais dignité la ñuy xeex ak valeur ak lu ñëpp bokk, ñu tekk ci yoon, nit ñi jaarale mbir mi ci yoon. Ñun loolu la ñuy xeex. Dama bëgg ngeen dégg loolu. Naaféq yi ñaan bàyyi leen politique, ku bàyyi politique.